Ku mel ni Atomique, foo tourné ci élevage dégg ñu koy wax. Ma bëggoon xam la date de création.
La bergerie a été créée en septembre 2019 parce que Mamor bi nga xam ne tey mooy PDG bergerie bi, on s'est connu le 4 septembre 2019, si je ne m'amuse pas. Donc bi ñu xamante un mois après, donc daanaka la ñu créé bergerie bi, commencé def suñu recrutement, def mise en place bergerie, création box yi, extension yi, ba ñu toll fii tey. Donc pour la bonne date, c'est entre septembre, octobre 2019. Voilà, donc la ñu créé tey bergerie Massalikul Jinaan. Le nom de la bergerie a été donné le jour de l'inauguration de la bergerie Massalikul Jinaan, donc de la mosquée, voilà, Massalikul Jinaan. Donc jour boobu, je pense c'était le 17 octobre 2019 lañ jox turu Massalikul Jinaan bergerie bi.
Tey yan sujet seen premier recrutement yi, mën nga ñu ko wax tey?
Waaw, effectivement, parce que boo xoolee premier recrutement yi, ñu ngi ko defee sunu grand Ñambe Gueye. Ñambe Gueye bi moomoon Boy Bandi ak actuellement moo yor Yirim Sow. Donc bu yooyu moo nekkoon sunu premier recrutement. Tey sujet dañ fi am jeexital ba léegi nii. Vraiment ñu nekk ay sujets yu am satisfaction, yoo xam ne am nañ satisfaction bu extraordinaire. Les autres recrutements, ñu ngi ko defee sunu doyen Diaw Mixa bi yoroon Teranga ak UNESCO. Les troisième vague de recrutement, ñu ngi ko defee ci la bergerie mythique de Luc Nicolaï.
Voilà, donc trois vagues de recrutement yi d'une manière générale ak ku ñuy wax Talla Malika, donc di ko nuyu au passage. Donc pratiquement recrutement yi lañ démarré entre octobre et décembre. Bi ñu jógee foofu génn Saladam 2020, juste avant Saladam 2020 la ñu recruter Atomique, mu joxaat ñu beneen orientation élevage. Donc bi ñu ñëwee foofu, def nañu recrutement ku ci mel ni sunu père Bédi Diaw, ku mel ni le président Fadilou Keita, ah, di ko nuyu au passage, di ko ñaanal yal na yéen booyof, macha Allah. Donc ak pas mal de grands bergeries, ku tey ku ci mel ni Assane Faye Thiaw, ah. Donc recrutement yooyu la ñu def après le recrutement de Atomique. Donc mais yooyu la ñu démarré ci Diaw Mixa. Tey ñu nekk, c'est des éleveurs reconnus, Luc Nicolaï, ah, Talla Malika, ah, ak sunu grand Ñambe Gueye. Sujet yooyu la ñu démarré ba tey résultat bi yegg si fii.
Tey boo ñuy wax ki nga xam ne mooy Atomique ci ak progéniture bi nga xam ne créé na ko ci bergerie bi, parce que tey mënoo wax élevage Sénégal te sa xel du dem ci Atomique.
Waaw, lu tax muy dem ci Atomique, boo tuddee élevage, un jëndam, ça a suscité beaucoup de débats bi ñu koy jënd, parce que Atomique ñu ngi ko jënd début décembre, mi décembre 2019. Coow li bari woon na. Lu tax coow li bari woon? Parce que bi ñu koy jënd, c'était à l'âge de 8 mois la am. Li ñu ko jëndee ci njëg boobu ci jeune mâle, xar musu koo jar si jeune mâle, musu koo jar. Voilà, donc xar musu ko woon jar. Loolu tax mu indi woon coow. Coow loolu mën naa ne tey moo ko topp, parce que damay dem du général au particulier pour nga mën a comprendre lu tax Atomique coow li topp ko. Damay wax d'une manière générale, mooy achat ba dafa bëri woon coow, jeune mâle bu jar nangam. Ñu jógee foofu, coow loolu topp ko ba léegi. Beneen coow li mooy prédisposition yi xar bi amoon bi mu am âge am, parce que bi mu juddoo, Atomique avait fait 9 kilos et quelques, presque 10 kilos. Mën naa ne ba léegi gisaatuma wala tegaatuñu bët wala dégguñu jeune mâle bu peser poids boobu. Mu nekkoon coow. Courbe de croissance am nekkoon coow ba biñ koy jënd. Ñëwam Saladam nekkoon coow, parce que dafa ànd ak baayam. Baayam def fi loo xam ne xar musu koo def ci élevage, muy bâtonnier, hauteur au garrot ba 120, nga nekk l'un de ses meilleurs fils, si je ne m'abuse pas, son meilleur fils. Ñu jóge ci loolu, moom mu ñëw indi prédisposition ci courbe de croissance am, màgg di jaaxal axlu élevage. Jóge ci loolu, moom di def production boo xam ne mën naa ne mâle defu ko ci 5 ans yi. Donc su ma résumé tey lu waral boo tuddee Atomique xel yi dem ci moom, boo tuddee Atomique, boo tuddee, boo nee élevage, xelam dem ci, xel yi dem ci Atomique. Trois paramètres yooyu ma souligner: un, sa njëg ba; deux, moom ci baayam li mu wane Saldam, moom mu ànd ak baayam côte à côte. At ñaari box la woon la Omar Cissé jëloon, di ko nuyu au passage, parce que tey bu ñu tollee fii di wax, c'est grâce à Atomique, Omar Cissé, ndax moom moo ñu partagé xar bi, ñu am si satisfaction boo xam ne kawe na suñu njort. Mu exposé Atomique ak baayam, loolu créé coow, parce que tey li bâtonnier jur yëpp, bu dee Omar Cissé moom la indi exposé ko baayam, am na lu fa xar bi jëm, te wane na ko léegi, ndax toll na ni baayam léegi bu ko ëppul. Ñu jóge ci loolu, xar bi di màgg màgg bu yéem élevage. Ñu jóge ci loolu, production bi moo yéem waa ak lu élevage.
Léegi ci wàllu production bi laa bëggoon ñu ñëw ci, moo am taxaw seetlu.
Waaw, taxaw seetlu bi du dara lu dul ñun dañu am référentiel. Le référentiel mooy les concours, les évaluations, Saladam, Adel, pour ne pas citer SEP. Donc tey foire yooyu ma lim yëpp, dañu seetlu de si 3 ans yëpp doomu Atomique yi dañuy présent, tant côté mâle, tant côté femelle. Parce que léegi di nga gis un champion bu ñëw, ñu ne tey mâle la mënee, ay doomam yu góor rek ñooy yéeg podium. Ah, tey mën naa joxe exemple ki nga xam ne tey mooy maamam magistrat, doomam yu góor yi bëri yéeg nañ podium, mais yu jigéen ñi ñu si bëri yéeguñu podium. Su ma juumul, nenne ah, ak peut-être kële Sali bi nekk fële ak ñoom Malika, peut-être xëy na ñoo yéeg podium. Mais tey Atomique dañu gis ne en un temps record, si 3 ans de progéniture, doomam yi yéeg podium côté góor, côté jigéen, mën nañ ko lim.
Tey ci wàllu amélioration génétique, booy wax ci wàllu ki nga xam ne mooy Atomique, kan mooy sa baay? Ñu ne bâtonnier. Kan nga bokkal? Ñu ne Joni Joni. Tey lan ngay wax ci wàllu amélioration génétique ci ki nga xam ne moom mooy Atomique?
Pour ñu mën a ñii ñuy seetaan, pour ñu mën a comprendre te amélioration génétique bi, il faut ñu xool Atomique fan la bokk. Dañuy ñëw ci côté papam. Dafa am l'une des meilleures femelles de l'histoire de l'élevage bu ñuy wax Aïcha. Aïcha doomu Cheikh Diop la, doomu Watara la ak Dieyna. Dieyna nekkoon champion Saldam 2010.
Aïcha mi ko jur ñëw nekk champion Saldam 2011. Ñu jël te Aïcha, ñëpp xam nañ ne Birame Ndiémé ko jur ak Xawa ñoo jur Jéena. Ñu jël Jéena jox ko Watara di doomu Batling, mu jur Aïcha. Ñu jël Aïcha ak Cheikh Diop, ñu bokk benn année, même foire, muy Saldam 2011, jël champion Saldam ñoom ñaar ñëpp. Aboukan ci xarañtem croisé leen, ñu génnee dab dëpp gi Maïsra. Maïsra ñëw traversé ay moromam, ñëw nekk champion Saldam 2016. Maïsra boobu di doomu Cheikh Diop Aïcha, moom lañ jël jox ko Linguère bi nga xam ne moo fi njëkk a def 103 hauteur si femelle, mu jur kan? Bâtonnier. Mu bokk ak procureur ndey ak baay, bokk ak Nestor ndey ak baay, mais bokk ak Grand Rane ndey ak baay. Bâtonnier boobu mooy baayu Atomique. Bâtonnier boobu moo fi njëkk a def 120 hauteur. Ba ren jii la ñuy soog a battre record am, 3 ans après, mën naa ne sax 4 ans après, ndax 2020 la jusqu'à 2023, 3 ans après inclus 2020 day nekk kon 4 ans. Donc kon kooku c'est un champion incontestable. Waxuma sax record bi mu baat, mais da ko yomb si transmission génétique, parce que dañuy wax amélioration génétique. Je pars du général au particulier. Il faut ma wax xar bi fi mu bokk, potentiel génétique am, soog a ñëw fii. Ndax boo xoolee Daouda bi juróon Cheikh Diop, nee nañ jamono moo sutoon sa xar ya, naam évalué wuñ ko, mais Cheikh Diop moo fi njëkk a def 111, te bi muy daan def na 114, 115, d' après suñu doyen Lamine Diagne Noflay. Donc Cheikh Diop boobu moo jur Maïsra, Maïsra ñëw jur bâtonnier, bâtonnier bi jur Atomique. Atomique tey boo ko toisé romb na 120 yi di dem.
Kon daal yéen produit fini daal ngeen indi tey.
Produit fini lañ indi tey. Amélioration ba luñ toll, te moom jur na doom bu def 119 ci côté yaayam. Ndax boo xoolee côté yaayam, dañu am benn doom, doomu Bubsu, parce que du Bubsu macha Allah la bu jigéen. Ñu jël ko, te Bubsu boobu moom murit bu sëñ Xaadim Seen ñoo bokk ndey ak baay. Yaayam, yaaya Bubsu ak yaayu murit bu sëñ Xaadim Tyson la, doomu Tyson lañu, ñoo bokk benn yaay. Murit bu sëñ Xaadim Seen bi jongante woon ak Boy Séré 2012. Doomu Bubsu bu jigéen moom lañ jël jox ko Tamsir. Tamsir di doomu macha Allah, Bubsu di sëtum doomu Bubsu bu jigéen bi sëtu macha Allah, te Tamsir yaayam doomu lamp la. Donc amaan nga fa Tyson ba lamp bële bu Pa Massou Mbodj. Ñu jël doomu Tamsir jox ko doomu Bubsu bi, mu jur fixé, muy fixé, mu nekk benn femelle Khadija bu Omar Cissé jëndoon ci Ismaïla Sall. Ñu jël Khadija boobu jox ko Joni Joni, mu jur cristal yaay Atomique. Mais Joni Joni Birahim la encore. Lu tax ma ne Birahim la? Ndax booy lebu doomu Algor la, te Algor Birahim ko jur. Yaay booy lebu ci sangu Senghor bi la. Ba léegi laal na abukan. Ñu jël booy lebu jox ko doomu góor gi, merci beaucoup. Ñu jël, nu ñu koy waxatee, booy lebu, mais jox ko Ramses, mu jur Joni Joni ak Maysa Wade ay seex. Joni Joni mooy xar bi fi njëkk a jar 17 millions. Maysa Wade mooy jeune mâle bi fi njëkk a jar 12 millions. Boy Séré Aïcha, ñëpp xam nañ ne LCS lañ leen bàkkee, mu nekk ñaari champion incontestable. Ba léegi dañu am jeexital si élevage bi. Ñu boole leen, ñu jur Kumba Gaaw la. Ñu jël Kumba Gaaw boolewaat ko Cheikh Diop bi jur Maïsra, bi jur bâtonnier, bi jur bâtonnier Atomique, mu jur kii Ramses. Ñu jël Ramses dàq fu sori, dem ba ci Algor ba, dem ba ci Boylebu ba Birahim ba, jox ko Boylebu, mu jur Joni Joni. Joni Joni tëb fixé macha Allah beeg lampe bi, mu jur yaay Atomique. Donc ba ci amélioration génétique moo tax Atomique boo ko xoolee ci wet bi da ngay gis Boy Séeréer, gis Aïcha, gis Maïsra. Ci ossature bi da nga ci gis waa kër macha Allah ak lampe. Lampe la xam nañ ne ba léegi xar yi ëpp ñu ko mensuration, wala boog xar yi ëpp ñu ko ossature.
Ñoo ngi ci deuxième box bi, ñu jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Souleymane Mané. Souleymane Mané ñu ngi jóge ci box 1 bi fi nga xam ne fa la Atomique nekk. Kii nag ci jeexitalu Atomique yi la bokk. Tey mu bëggoon nga présenté ñu xar mi nga xam ne mooy Minam, di doom ci ki nga xam ne mooy Atomique.
Kii nag moom, wax dëgg Yàlla, di wax ci dañ ciy sawar bu baax a baax a baax, parce que fi Ablaye Faye daanele laay ñëwee rek. Mooy ñun bergerie Massalikul Jinaan moom, ñun li ñuy faral di wax rek, ñun excellence mooy suñu credo. Waaw, si lépp lu ñu def na dañ ko teg ci xam-xam quoi. Léegi sujet bu mel ni Minam nag, c'est tout à fait normal mu mel nii, parce que tey jii mën naa ne c'est un bête la boo xamante ne il est issu d'un croisement sans rupture. Li may woowee croisement sans rupture nag mooy croisement bi nga xamante ne bête yi ngay boole ay bêtes d'élite la ñuy nekk, te ku si ne da nga am sa particularité bopp. Tey jii moom naam Atomique mooy baayam, mais côté yaay dafa am prépondérance bu baax a baax, ndax tey jii Teranga ku ne xamoon na ko ci élevage ak dimension bi mu amoon ak calibrage bi mu amoon ak jeexital bu mu fi teg. Boo boolee Teranga ak Jéena fii bi nga xamante ne même Saladam, ñoom ñaar dañoo battre record, kii battre record LCS femelle adulte, kii battre record hauteur espoir.
Ñu boole nga am benn souche bu équilibré, nga jox ko Atomique lu mel ni Minam pour mu génn, c'est tout à fait probable. Te du moom kese, ndax magam bu jigéen tamit ak lu élevage xam nañ ko, bu ñu woowee Lalla Aïssa, ñoom ñaar ñëpp ak lu concours xam na leen ci ay mensuration standard yu kawe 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 kawe. Moo tax tey jii te du ñam ci moom kese, parce que mâle bu am envergure atomique, boo la ko Yàlla dénkee, waroo améliorer sa base kese. Élevage intrinsèquement da nga war a yokk valeur am. Waaw, à travers ses recrutements, à travers ses croisements, am vision bu méticuleux boo xam ne am na sens du détail pour bête bu génn rek day nekk bête boo xam ne fu mu mën dem dina fa yokk lu mu fay def fekk, incha Allah.
Tey moom ñaata at la toll fi mu nekk nii?
Waaw, moom mi ngi ci 25 mois, mi ngi ci 25 mois, te moom à 16 mois la demoon Espoir Reyit. Waa Thiès. Bu fekkee dañoo jàpp évaluation jury national, moom mooy le détenteur record LCS jury national Minam catégorie espoir. Ba léegi xar baataragu ko, te ba mu koy base ba 158 la defoon, te ba mu koy am au muy il était à la fleur de l'âge espoir, 16 mois la ko defee. C'est que signifie que tey kii bu amoon, s'il avait eu la chance d'être évalué à 19 mois, peut-être que proportion doon na gën a garaaw. Mais ya yoon yemu ci benn, incha Allah niñ ko nañ joxe rendez-vous rek.
Sélection bi naka ngeen koy defee fii Massalikul Jinaan? Ndax gis naa ne yéen da ngeen di liggéey ci wàllu beauté, waaye da ngeen ci liggéey ci wàllu mensuration.
Waaw, ñun sélection bi, xar yi moom dafa am xar bu si nekk selon sa jargon génétique ak selon sa particularité. Dafa am solo lool. Xar bu nekk ak li ngay mën, xar bu nekk ak li nga tële. Xar ni muy transmettre ay force am, noonu lay transmettre ay défaut am. Léegi ñun nag, balaa ñoo dugal femelle, lu di dem day am benn analyse accrue bi am derrière ginnaaw loolu yëpp balaa ñuy dugal xar. Ndax ñu bu ñu dugalee xar rek, résultat dafa war a am. Ndax bergerie Massalikul Jinaan bergerie précurseur la, lu standard war a fi dugg. Li fi war a nekk rek produit haut de gamme la war a nekk, parce que tey jii bergerie ñun bon nombre de bergeries yu mag ñu ngi fi yoo xamante ne soxla nañ ay doomu atomique yu leen yokk ñoom. Kon ñun waruñu leen décevoir à travers atomique. Tey jii femelle li muy tëb, xar bu judd def fu mu dem dafa war a teg lu leer leer leer. Moo tax ñun sélection bu sévère sévère sévère, bu méticuleux avec le sens du détail, moom la ñuy liggéey ba mën a génne ay mbé yu mel ni Minam, yu mel ni Mezzo, yu mel ni ñeneen ak ñeneen, Émir tey ak ñeneen ak ñeneen, Classico, Avalanche, ay xam ne Emblème, champion Saladam espoir ak un bon nombre. Te am na yeneen beneen génération bi nga xamante ne ñi ngi fi tamit di màgg. Moo tax may wax ne atomique, incha Allahu taala, dina créer li may woowee hégémonie si élevage d'ici quelque temps, incha Allah dina créer hégémonie, incha Allah.
Mais Jules, lan mooy seen secret?
Suñu secret moom liggéey rek. Su ma nee liggéey moom mooy bañ a nax sa bopp, parce que képp kuy liggéey di avancer moom da ngay xool yoon bi ngay jaar. Boo ko xoolee ba après nag xam ni c'est la bonne voie, non foncé rek nga dem, xam ni si kàttanu Yàlla résultat dina ñëw.
Tegal foofu sa loxo, ñu génn nag xool nag li nga xam ne mooy femelle yi. Ablaye, tey production atomique yi war nañ ko génne, ñu xool ko, càmbar ko, ñi nga xam ne ñooy téléspectateurs yi gis ne atomique lii la def. Ndax ku gis kii nga xam ne moom mooy xar bi nga xam ne moo nekk nii muy Minam, dem sa Red Espoir jël deuxième, nga xam ne liggéey rek moo am solo.
Waaw, kii moom de benn femelle bi nga xam ne bokk na si jabaru atomique yi fiy liggéey, moom di doomu Teranga, di doomu Teranga. Yaayam nag dañoo jël benn doomu ado bu jigéen. Boo xoolee sax xeetu robe bii ni ado da ka daan jur lu bari, da ka daan répété. Léegi doomu ado bu jigéen leen jël jox ko Maysoir mu jur femelle. Après si lañ ko jox Teranga nag, moom mu génn, mu nekk si bokk si femelle yi nga xamante ne ci base bi lañ constitué, fas yéene liggéey ak atomique quoi. Bee mu dendal doomu bidee bu fàq la. Moom am na benn femelle bu ñu doon wax black and white, femelle bu ñu ràññee ci élevage. Ñoom ñaar ñoo bokk même composition génétique. Moo tax ñu dem décrocher ko, incha Allah, fas yéene ko booleeg atomique pour résultat bu escompté quoi.
Ñoom génneeguñ fi dara.
Waa, kii am na fi doom, kii am na fi doom moom, incha Allah ñi ngi xaar, ñi ngi xaar, ñi ngi xaar. Yéene moom doomu bidee bu fàq la. Bidee fàq ko xamante doo si doomu magistrat yi gënoon baax la bokkoon. Yaay bidee bu fàq doomu Omar Séeréer la woon ak Lisa. Waaw, moom nag ñoom ñoo ko composé, ñu recruté woon ko fraîchement boole ko atomique, parce que gannaaw bi atomique bi defee premier tour bi Ablaye Faye doon wax, dañoo amaat benn taxaw seetlu par rapport ak njurin bi. Si leen dem nag renforcer li nga xamante ne yenn calibrage yu femelle yi pour am résultat yu gën a kawe. Waaw, di jox rendez-vous ak lu élevage, xam ne atomique dina créer hégémonie, incha Allah, incha Allah.
Ñu ngi jàkkaarloog femelle boo xam ne macha Allah mi ngi am ay tupp tupp yu ñuul, mais daanaka robe bi lu ci bëri dafa weex tàll, nopp yi moo kii. Tey wax ñu laay ki nga xam ne moom lañ jàkkaarloo.
Waa, kii c'est la très belle Zahra. Zahra di doomu Ndindi. Ndindi ñëpp xam nañ ne doomu Maïsra la, mais yaayam sëtu Biram Njéeme la. Voilà, donc Ndindi aussi nekkoon si doomu magistrat yu gënoon a fës.
À travers sa corpulence, mais aussi à travers sa production. Mais moom yaayam, c'est l'une des femelles mythiques de l'élevage, ñu ngi koy woowee Jannatu. Waaw, Jannatu, macha Allah, doomu docteur Boy la. Waaw, yaayam di doomu Assane 2. Mu nekkoon une femelle bokk na ci xar yi fi njëkk a def 151 LCS Foire Thiès 2021. Donc mu nekkoon une femelle extraordinaire yoo xam ne particularité am tey longueur la woon ak kees vraiment ak corne yi nga xam ne dafa fort, parce que tey loolu dañ ko tàmmu ci xar yi vraiment. Donc Jannatu la ñu jël boole ko ak Ndindi, mu jur Zahra. Donc moom aussi tamit bokk na si nga xam ne suñu plan de recrutement après le recrutement de Atomique, donc si lañ ko recruter, mais bi ñu koy jël agnelle la woon. Voilà, donc ñu ngi xaar production am daal, incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla, mais am nañ ci yàqin bu baax a baax a baax.
Mu ngi jàkkaarloog femelle bi nga xam ne moom la ñuy wax Étoile.
Ndax moom mi ngi juddoo bergerie du Jolof du Kayor Thiès, bergerie Diagui Sarr recruté woon ko, mu def fa production bu mucc ayib. Fa lañ ko gisee, soxla prototype femelle bu mel nii. Man ma nekk si diggante ñaari bergerie, ndax Diagui Sarr maay responsable bi fii aussi. Mën naa ne même bu newul responsable bi, daanaka man maa démarré ba staff yëpp tey yaatu. Donc bi ñu soxlaa prototype femelle boobu, tombek ñun ñu nekkoon si prédisposition génnee ko, ndax teewoon nañu ay doomam. Donc si lañ ko recruter, dugal ko, mu nekk une bête d'exception vraiment, femelle bu complet à travers LCS bi, guddaay bi ak njoolaay bi ak dayo bi ak envergure bi mu am. Donc moom dañ jël doomu Soleil bu jigéen jox ko préfet. Préfet njëkk fi def 164 LCS, di doomu Saalum Saalum ak Bousso Bali, mu jur femelle. Femelle boobu la Timtimo tëb, mu jur, comment dirais-je, Étoile. Étoile ak Corine bi nga xam ne mooy vice champion Salam, ñoo bokk benn papa.
Jules, ñoo ngi jàkkaarloog femelle bu extraordinaire, macha Allah, mën nga ñu ko présenter?
Waaw, moom daanaka du femelle sax, peut-être prédisposition yi moo corpulence moo tax ngay peut-être nga jàpp ni femelle la, mais agnelle la. Moom doom la si Atomique. Moom yaayam fi la nekkoon, yaayam nag doomu Teranga la. Mooy li ma doon wax sànq rek, ñun moom xar yi ñuy dugal yëpp day nekk seen ay xar yoo xamante ne ay xar yu am potentiel lañ, benn ay xar yu am envergure lañu. Waaye fa tudd, waaw. Waaw, kii Ceer, yaayam doomu Teranga la. Seen benn xarit Ceer nag moom moo ko tuddee woon waaf, ndax moo ba muy judd moom moo ko assisté woon quoi, moo ko tuddee woon waa à la naissance. Waaw, jërëjëf.
Waaw, femelle bi moom mooy Atofi. Moom damay sawar wax si moom parce que maa ko jox tur bi. Waaw, Atofi, Atofi.
Ah, Atofi, maanaam Atomique bu jigéen.
Waaw, bu jigéen.
Waaw.
Ndax lim ko nduru. Moom Atomique ay papam. Yaayam nekk doomu Abu Bilal ak Francophonie. Dañ jël doomu Francophonie teg ko si Abu Bilal. Abu Bilal doomu Saloum. Mu jur femelle. Mu tuddoon Miñel, ñu jël ko teg ko si Atomique, mu jur ko moom mii. Moom mooy Atofi. Waaw, mooy Atofi ndax moo gën a ndiru Atomique si doom yu jigéen yi.
Tey wàccee na fi?
Waaw, moom jot na fee wàccee, mais daa am fu mu nekk di def tour, xam naa après day ñëwaat. Waaw, jot naa wàccee maal, waaw.
Ab maal.
Waaw, Tefesu, Tefesu la tudd, waaw.
Yéen a ngi am ci moom yaakaar bu baax a baax.
Waaw, am nañ ci moom yaakaar bu baax, ndax gis nañ yaay ji day def. Gis nañ te kii yaayam moo nekkoon suñu femelle bi ñu gënoon yaakaar si bergerie bi, mais Yàlla daa def ni daa daanu. Moo tax kii nii moom am nañ yaakaar si moom, am doom yu bëri si moom pour mën ko exploiter.
Ku la dégg Mohamed Thiam ngay wax, day xam ne yow ndaw nga, at yi bëriwul, mais ku passionné nga, ku bëgg wàllu élevage laadum.
Waaw, loolu moom dëgg. Waaw, man damaa nekk xale màgg si kër gi, te kër gi daa mës a am ay xar. Moo tax bu may gis gars yi di nekk di sang ak yooyu noonu, ak opération tabaski yeeg yooyu noonu, ma ciy toog. Noonu laa def ba xar dugg ma, may ñëw fii nii ci xar yi. Waaw, depuis ba bergerie.
Ahmed, femelle bi nga téye, bëggoon nañ xam moom mooy kan ak ñaata mois la am.
Waa, kii agnelle la, tolloogul si femelle.
Ah, macha Allah.
Waaw, moom mi ngi ci 12 mois.
12 mois.
Waaw, moom mooy Musli. Waaw, soxna Musli. Moom doomu Atomique la, yaayam doomu Carrefour la, Carrefour doomu Auchan. Waaw, sang wu kii Franco Koromak bi.
Femelle yi moom, macha Allah, ay 12 mois la ñu am ñoom. Daanaka du ñu ay femelle, tollooguñ fa, ay agnelle la ñu. Te boo leen gisee dayo bi ñu am, da ngay jàpp ne ñoom ay femelle lañu.
Waaw, loolu li koy waral mooy li ma doon wax sànq rek. Gis nga xar moom, boo bëggee nekk si liggéey ay bête d'exception, liggéeyal ci qualité ak ay xar yoo xamante ne ay gros calibre la ñuy doon.
Bii ñu jàkkaarlool, mën nga ñu cee wax?
Waaw, mooy di xanaa def benn continuité par rapport li ma doon développé sànq rek, mooy principe de continuité. Waaw, xar bii ma téye ji mooy Sali Bigué. Kii du doomu atomique, mais sëtu atomique la. Waaw, mooy continuité boobu ñuy wax. Moom papam doomu Sulker la. Li ñu doon recherché foofu noonu mooy distanciation génétique, parce que loolu le plus souvent ay bêtes d'exception dañ ciy génn. Te ku xool Sali Bigué, il est né le 21 novembre 2023, kon actuellement il a 4 mois. Boo xool disposition yi nga xam ne maam bi am na lu bëri bëri lu mu ci wax. Waaw, moom yaayam nag mooy doomu atomique, moom sëtu atomique la, moom sët la. Waaw, moom ak waayef ñoo bokk ndey ak baay. Waayef ñoo wane sànq, mook yaay Sali Bigué ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, mooy continuité boobu ñuy wax rek, mu nekk loo xam ne dafa am solo, parce que élevage, ki la gën a dàq projeté wu, ki la gën a anticiper, moo la gën a nekk au diapason. Te le plus souvent ñooñu ñooy créer tendance yi. Moo tax tey ñu jël de l'avance, indi beneen mâle mu tëb doomu atomique yi, résultat bu mel nii mën a génn.
Laay kii dafa mel ni yéen da ngeen fixé ci ki nga xam ne mooy atomique, ndax kële Sala Bigué sët la ci ki nga xam ne mooy atomique, ki nga xam ne moom lañ jàkkaar lool di doom ci atomique mooy première dame.
Waaw, mooy borom kër gi, première dame. Waaw, moom dañ jël benn doomu Maysa Wade bu jigéen, jox ko Teranga, mu juróon Black Lady. Voilà, ñu jël Black Lady, moom dañ ko partagé sunu benn xarit Amar Sarr tànk bu nekk Gambie. Voilà, donc Black Lady lañ jël jox ko Atomique, mu jur première dame.
Kii ñu jàkkaarloo mooy moom la ñuy wax la fameuse Rabi. Waaw, mooy xar yi nga xamante ne bokk na si doomu atomique yi ñuy gën a am yaakaar. Waaw, moom nag dafa jar a taxaw seetlu, surtout par rapport ak li ko composé. Waaw, di remercier waale Iba Sarr bi nga xamante ne moo issu du partage, moom moo ñu ko, moo suñu benn waay moo ñu ko jox pour renforcer nga xam ne mooy suñu liggéey. Moom boo xoolee am benn membre bu ñuy wax Teranga fii, moo njëkk a battre record auto Saladam. Ñu boole ko papa ku ko xool, ku ko xam xam ne di nga ko bàkkee hauteur. Ñu boole ñu jur benn femelle. Femelle boobu nag lañ boole ak atomique, Rabi mii mën a génn. Mu nekk xar boo xamante ne xar bu élevage dara xar la. Waaw, moom mi nekk agnelle la, elle a 6 mois. Mu nekk agnelle bu extraordinaire boo xam ne mi ngi fii bokk ci base bi war a constituer liggéey atomique, bu war a assurer continuité bi, incha Allah.
Yéen daal fi mu nekk nii yéen a ngi liggéey ci base bi ak wàllu continuité.
Waaw, base de femelle moom kenn du ko jënd, base da nga koy liggéey. Base mâle moo koy implanté ci kër. Te boo yoree mâle bu nekk envergure atomique, recruter ak ay femelles yu calibré, dafa war a baax tey la majeure partie de sa bonne progéniture ñu toog ci bergerie bi. Mooy ñoom Rabi yi ak ñoom fois fi ñu fi génne ak ñoom ñëpp. Ay xar yoo xamante ne ay xar yoo xam ne élevage incha Allah dina leen dégg, ay xar yu am yaakaar lañ.
Nga ñuy wax tey ci femelle bi nga xam ne moom mooy étoile.
Tout d'abord maa ngi nuyu mbokk yi, di leen gërëm, di leen saar, di la bëggee.
Waaw, fii la fi.
Di nuyu Jomaay sa turando, ah, di nuyu vraiment bergerie Massalikul Jinaan. Di nga affaire bi nekkul lu jafe, c'est pas compliqué. Gis nañ atomique, gis nañ doom ji, gis nañ jabar ji. Léegi nag aussi day baax aussi comme télé bi nga xam ne ñëpp a koy saan fii ba gannaaw Chine, parce que naa émission ak yow, waa Chine di ma woo. Je me rappelle.
Waaw, ak Omar Cissé.
Ak Omar Cissé Baraka. Xoolal femelle bii ni mu bindoo ci móolu bopp ak corne yu bootu létt sama jeunes yi. Xoolal bopp xar bi ni mu toll. Day baax aussi yenn Sénégalais yi wala yenn nit ñi wala yenn nit yu nekk ci yeneen réew mën a xam lan la. Atomique foo ne ko jàkk nii jàkk nii, da ngay xam ne maal ma nga nii. Doom fu traversé LCS bi jóg, di nga xam ne xara ngi nii. Mais xoolal xar bi. Tahirou Sarr dafa war a xool lii pote bii amul. Pote bii. Xoolal bopp bi nu mu mel, ossature bopp bi nu mu mel, xoolal bopp bi. Ablaye tas pédigré bi. Wax de xoolal tim timol may sa Wade renaissance. Mais xoolal composition boobu. Xoolal soleil, diggante soleil
préfet
ak préfet. Xoolal loolu, kenn bëggul saam saam. Xam nga préfet yaay ji dafa jar a taxaw seetlu.
Te soleil Kumba Gaw la ko jur.
Kumba Gaw ak Lamine. Lamine fa la yem, du mbaxtum.
Maxtum lamp.
Tey ñu bis Pa Mansour. Mooy la nga daan wax foo jëlee diggante Pa Mansour ak Galoya, foo leen boolee dara day xew.
Jërëjëf. Kooku xam ngeen ko rek, moom c'est da passionné la ci wàllu élevage, di def liggéey bu am solo. Ah, Mbodj di sama rakk nag, di ku baax, c'est un passionné, ku baax la.
Di leen nuyu, di wax ne tey ñoo ngeen ci bergerie boo xamante ne nii bokk na ci bergerie yi gën a mag yi ñuy compter tey ci Sénégal. Tey soo gisee ñu naan bokk na ci bergerie yi gën a mag ñu leen compter ci Sénégal, amaana bergerie bi yàggul, mais liggéey na ci élevage doo xamante ne ni tey mun nañ ne bergerie bu ñu bàyyi xel la. Tey soo gisee li ñu fi génne ci ay doomu atomique ak femelle yi ñu fi génne ñu nekk ay jabaru atomique, da nga xam ne bergerie bi bergerie boo xamante ne li dañuy xalaat ba pare doog a def, du ñu def ba pare di doog a xalaat.
Ndax liggéey boo ci nekkee bëgg mu jëm kanam, da ngeen di toog, ndax ñi fi nekk bari nañu. Balaa ñoo def lenn dañuy toog waxtaan ci li ñu xar yu ñu war a dugal, ñu dem jëndi ñu am résultat. Tey nag ñun suñu résultat li koy wane mooy foire yi ak tamit bergerie yi ngay dem te doo fa fekk doomu Atomique wala sëtu Atomique. Tey fii ci Sénégal néew na. Loolu soo gisee rek lay won ne bergerie bi am na ñu nekk ci ginnaaw ñoo xamante ne nii mun nañoo bañ a feeñ, waaye soo gisee liggéey bi rek da nga xam ne liggéey bi dafa am taxawu dëgg. Mu nekk bergerie boo xamante ne nag ki ko jiite ndey ji Seex la. Waaw, ndey ji Seex la, ndax boo nee ndey ji Seex ci olof dinañ mën a xam lan mooy ndey ji Seex.
Ku mën a muñ la, ku yaatu ginnaaw.
waaw, Waaw, boo nee ndey ji Seex rek dafay ëmb lu bari, ndax ku daan jur benn bu demee ba jur ñaar, su jaaxaanul rek keneen ki du mun a naam.
Xam na ne yor champion yombul. Ku yor maal bu toll na Atomique di si maye tëb ba noppi di jaay ay doomam ci prix yoo xamante ne ñëpp mën nañ si jotee. Kon kooku alhamdulilah, gàcce njaalaama. Lu ñuy wax élevage partage def na ko bu baax a baax si élevage, def na ko bu baax si élevage.
Waaw, yow daal gis nga ne moom partage bi ñuy wax ci wàllu élevage mu ngi ciy def liggéey bu am.
Bien sûr, bien sûr, bien sûr, parce que kuy judd la ay mbote yu cher, xool koo xamante ne si dooleem bëriwul, mu ñëw ne lii laa am, nga yëkkati xar jox ko, kon kooku fa la élevage partagé.
Man dama de passage rek dama ciy def témoignage bu am solo, parce que dama nekk ci bergerie bi di fi fréquenter ndax passion bi ma am ci élevage. Donc mu may ma fi tëb récemment, mu jurul la mbote boo nga xamante ne nii macha Allah, waaw, macha Allah, musuma jaay. Waaw, musuma jaay prix xar boobu, te du man kese, defal na ko ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni amul sax relation ak ñoom. Waaw, yow sax si yow bokk. Relation sociale boobu dafa am solo ci élevage. Waaw, loolu laa amoon lu ma ci yokk. Waaw.
Mais Modou, yow gis naa sànq nga teg takkal xar yi collier yu rafet.
Fii sama kër la. Fii moom wax dëgg Yàlla, man sama bergerie tur bi sax dama koy fàtte. Muy Lamfal, parce que man fii mooy sama bergerie muy Massalikul Jinaan. Waaw, parce que ginnaaw Yàlla ñëpp noo mel ci élevage fii la. Mu nekk nit ku baax, nit ku yaatu, waaw, nit ku généreux. Waaw, parce que alalam boolewu ko kenn kenn kenn, parce que Atomique itam na sax azoot, kon xam nga ni kon tëb na lu ne.
Waaw, maanaam partage bi ñuy wax.
Indi na fi xar ñu tingoom ko pour mu tëw. Kon kooku borom xoolawul kii xar bu baax la am, kii naa ko may tëb, kii am nay million mën naa ko may tëb, après mën naa am benn retour. Faaluwul jànd ak joor. Man dama ko jàpp ne il est unique ci élevage bi, benn nit la.
Yuuxu du tax ñu gee.
Ñoo ngi ci Souleymane, box numéro 3 bi. Ñu bëggoon nga wax ñu femelle bi nga xam ne moom fi nekk, nga mën ñu expliquer ban lignée la bokk.
Waaw, kii moom yaakaar naa ni waa axu élevage moom kenn dootu ko présenté, ndax Abi Cissé moom wax dëgg Yàlla femelle bi nga xamante ne ràññeeku na trop de par sa présence benn ba pare de par ak yu moo xam ne génn na foire wane boppam. Waaw, ndax moom bu ñu koy acquérir elle avait 8 mois, ñu yóbbu ko Fila à 9 mois, mu classé troisième meilleur agnelle si 54 agnelle. 3 mois plus tard ñu yóbbu ko Mbour, mu nekk la meilleure agnelle Ladoumègue. Foire ren bi passé au premier tour elle a été classée quatrième. Daanaka moom mooy sunu précurseur, mooy sunu meilleure performance autour moo ko defoon tamit foofu rëyit. Mooy sunu ma daanaka moom daal mooy sunu meilleur brebis actuellement. Moom boo xoolee doomu gouverneur la, gouverneur Seexu Chicago la woon. Ñoom préfet moo leen juróon ak benn ak Galaxy. Ya Galaxy doom bébé Yacine la woon ak Zlatan. Moom daanaka boo xoolee côté pédigré tamit ay xar yu conforme, ay xar yoo xam ne ku si ne am nga sa particularité, ay xar yu yoo xam ne am nañ jeexital ci élevage ñoo ko boole composé. Mu denn nag doomam. Waaw, doom ji nga xamante ne daanaka relève de la bergerie Massalikul Jinaan mooy Shams mii mu dendal. Mu jur ko ak le roi atomique. Muy xar boo xam ne xar bu am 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 yaakaar la, non seulement pour bergerie Massalikul Jinaan mais pour élevage dans sa globalité.
Fin émission bi mi ngi tiré à sa fin.
Effectivement, macha Allah, tey vraiment satisfaction la ñu am, parce que mën naa ne émission bi ñu ngi ko doon waaj lu yàgg, tey la ko Yàlla dogal pour ñu def spécial atomique. Mais mën naa ne moment bi ñu ko defee c'est le moment propice, parce que moment bii mën naa ne liggéey atomique jot na ñu mën ko externaliser ah d'un certain niveau. Tey canaux de communication bu mel ni 2STV, je pense que c'est la meilleure option pour mën a def foofu spécial atomique. Naam daan nañ ko def, mais bii moom pour man dafa spécial d'une manière générale. Donc tey mën naa damay remercier staff bi yëpp, di ci jiital le PDG Mamor, ah di nuyu di féliciter liggéey staff bi yëpp, Jubéeru, Jules, Mouhamed, Mbaye Diaw, Mame Thierno.
Mbokki càmm yi, mbokki éleveurs yi, ñëwaloon nañ leen fi nga xam ne mooy bergerie Massalikul Jinaan.
Boo waxee bergerie Massalikul Jinaan nag, sa xel day dem ci ki nga xam ne mooy Mame Mor Thiam. Gis ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi, muy ay éleveur nag. Boo xoolee nag staff technique bi nga xam ne ñoo ànd ak ki nga xam ne moom mooy bergerie Massalikul Jinaan rek, nga xam ne ñi fi nekk yëpp xam nañ leen ci élevage, ñuy def liggéey bu am solo. Ma dendeeg nag ki nga xam ne moom mooy Mbaye Balaye. Mbaye Balaye, kenn dootu ko waxati ci élevage, di sama confrère, di def liggéey bu am solo. Càmm am na beneen envol tey, ndax ku xool ñaari sujet yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar lool, kii di Atomique, kii di ki nga xam ne moom mooy xar moomu nga xam ne moom mooy Minam, nga xam ne élevage bi jël na beneen envol. Mbokki càmm yi, mbokki éleveurs yi, lii lañ leen jëlee woon fi nga xam ne mooy bergerie Massalikul Jinaan, te di leen ñaanal jàmm.
Sénégal, Sénégal.